Baax na.
Yàgg na.
Baax na, c'est bon ah. Sa idée yi baax na.
Non, Man kay yow laay déglu ah.
Alors
Ma laaj may wax li nga xam ne mooy samay idée rek. Ci ñi nga xam ne mooy diggante Pape Diouf.
Waa baax na, macha Allah. Donc foog naa ni ñii seetaan kontaan nañ
Yow ñoom ñaar ko, yow kan mooy sa waykat sax, Pape Diouf?
Man ñoom ñaar ñëpp, parce que yu baax la ñuy def et puis seen xol bu ñuy wax xol yu set la ñu yor, wax ju rafet.
Kama sa idole? Amina Poté. Yow la moom jërul laaj, Amina Poté sa idole.
Lan laa bëggoon wax, ñu demaat ba tey, ñu resté ci man yow. Doo ma jaxaseeg àddina.
Ah,
Ñu resté ba tey ci ki nga xamante ne nii mooy Wally Ballago, parce que xam nga ne le 7 day tëgg fee ca Adidas ah.
Ah, mënoon ngaa répondre
Gaa yëpp di ko waajal nag, mu am marketing bu doy waar, macha Allah. Xam ngeen ni Wally moom lu mu dugg rek Yàllaa ko may loolu, macha Allah. Mais dafa am coow ndax gis nañ ni kii di Pape Diouf bi muy tëgg récemment fee ca Europe, Boucher la àndal ak ñoom Fadam. Donc Boucher moom mooy sinapeuru gaa yi ak Pape Diouf. Moom da doon def direct tout le temps di wax naan Wally Seck fa muy tëgg matul sax 2000 places ak 7000 places ak maanaam moom mooy xool nombre bu ko neex mu ne matu ko. Comprendre nga, du fees ak dina def lii, dina def laa. Alors mu wax ko wax boo xamante ne ñëpp xam nañ ne Boucher waxam moom, man boog pour man comédien la parfois quoi, dina wax dëgg, mais parfois pour man day tooñ. Mais délégué Amar loolu da koo metti, te délégué Amar ku ko xam-xam ko ci Wally Ballago Seck, ku laal Wally Ballago mu génn, ku ko xosi mu génn, ku ko tufli mu génn. Alors génn nag daal di attaqué ki nga xam ne mooy Boucher, di ko xamal ni foofu 9000 places la, donc du place yu ndaw, na arrêté li muy def. Donc coow ñëwaat ñëwaat, da ngay sentir toujours bu dara waree am rek dina am benn coow boo xam ne day jóg. Tu penses que loolu ci showbiz bi la wala lu réel la ci ñoom?
Showbiz la, showbiz.
Kon ñoom ñaar dañoo waxante loolu.
Show et biz lañu wax.
Ma ne.
Showbiz du question la, ñoom ñaar dañoo waxante loolu. Gis nga événement boo ko organisé, dañ naan defal publicité. Defal publicité, cela veut dire da ngay def loo xam ne nit ñi dinañ mën a bàyyi xel événement bi.
Marketing bi.
Voilà, léegi nag showbiz Sénégal loolu moo koy doxal, mooy coow. Diw classe na diw, diw génn tontu na ko, ñu waxante ba bis ba. Waaye la ñuy wax, kenn ku ne xam nga la ngay wax yow, la sa la nga fa nga war a mën a yem sa morom. Ndax nag ku weet ku ne xam ne ki la man dëgg la Yàlla bëgg. Boucher Ketchup ci li mu wax ci li nga xam ne moo di Wally Ballago, li ñu koy mën a rectifier mooy 6000 places yooyu mu wax. Wax dëgg fa Yàlla am 9000 places la ñu wax ne moom la Adidas Arena di def. Te Wally Ballago sax tontu na ci yooyu ay dinaa ko feesal ak du ma ko feesal, parce que bu ñu naan 9000 ak 6000 dañuy wax yaatuwaay la ñuy waxee quand même. Xalaat nañ ne dafa rëy ba Wally mënu koo feesal ak yooyu. Wally nee na qu'importe, moom xalaatul ay fees na ak feesul. Waaw, moom en tout cas mi ngi joué foo xam ne nii c'est la première fois artiste africain di fa jouer. Te loolu c'est à féliciter fii ci réew mi Sénégal. Wally Ballago Seck nekk premier musicien bu war a jouer fi nga xam ne artiste africain musu faa jouer. Loolu nag nañu waxante dëgg. Boucher moom moo ko wax, damaa am kaa moom Faramareen la. Ni mu waxee, maanaam man ni mu waxee ci ni ma jàngatee. Boucher dafay dox ci publicité pour Addis Arena.
Mais loolu war na mën a nekk parce que ay xarit lañ aussi.
Waaw, mais xam nga nit des fois li ma la wax rek, ay wax des fois da nga koy am noo ko déggee ak noo ko dégloo. Xaj na ñi ko tontu ko ci mel ni Délégué moom wax dëgg fa Yàlla moom boo laalee Wally midi 13h mu tontu la.
Délégué. Mais est-ce que jotul itam mu xam ñan la ñu war a tontu ak ñun warut a tontu? Parce que ku mel ni Boucher tey moom c'est mi ngi liggéey, mais parfois da nga koy qualifier ci côté comédie.
Mais Boucher Nag ce n'est pas quelqu'un koo xam ne nii day wax nga koy bàyyi muy wax.
Mais yow, ñun ñëpp xam nañ ni Boucher dafa bëgg Wally te sekk nañ jàmm, donc kon mënu ko yàqal. Man pour man am na yoo xamante ne boo ci génnee di wax, pour man détail la rek parce que day tooñ quoi.
Waaw, mais comme li ma waxaat rek mooy ñëwaat, loolu mooy jaay bés bi, parce que Boucher bu waxee moom kese rek kenn tontu ko, ampleur du am. Te xanaa pour mu wax la nekkul ne délégué rek moo tontu. Cheikh Mbacke génn na tontu na ko. Cheikh Mbacke moom tontu na Boucher ci li nga xam ne Boucher wax na ko. Waa Faramaren ñoom it noonu lañ mel, maanaam tey dañ bu ñu gisee loo xam ne ni jëm na ci seen président comme ni ñu ko woowee. Ah, ñoom it dañuy génn daal di àddu, wax ci li nga xam ne moom mooy moo am. Est-ce que comprendre nga? Voilà, ñoom léegi loolu ñoom showbiz la ñuy dund, ci ñoom la concerné. Boucher mooy xool lu ko neex, mooy li muy jéem a défendre ba Pape Diouf nekk ci kaw. Loolu moom la, mooy liggéeyal mooy Pape. Délégué aussi du nangu kenn ku laal Wally Seck, boo ko laalee mu génn wax.
Léegi nag ñoom ñaar ñooy des ci guerre bi. Léegi nag loolu xam nga mooy am avantage bi Wally Ballago Seck, waaw.
Macha
Avantage bi muy amee mooy cela veut dire publicité am dina daw, li ñu bëgg dinañ ko am, te dañ koy ñaanal aussi li mu dëgmal suñu borom defal ko ci ndam.
Allah.
Wax dëgg fa Yàlla am jàmbaar la te du xewu fi benn yaafus. Waaw, à chaque fois mi ngi jéem a imposer loo xam ne nii musique Sénégal dina ko yóbbu foo xam ne nii fu kawe la. Voilà.
D'accord, ba di nga dem.
Dinaa dem. Non, damay bàyyi waa Dakar Live ñu dem. Ma xool Waaw, man ma nekk fi rek garder kër gi.
Ok, yow nga xaar leen. D'accord, ñu Ñu tëjee ko ak li nga xamante ni mooy toj àddina.
Comme que du mën a ñàkk.
Àddina. Su ma nee àddina, sa xel ci lan la war a dem?
Non, jamono ji benn ballon d'or fi am muy Balthazar. Ballon d'or fi am.
Bëgg nga dem Guinée, Guinée équatoriale?
Pour lan? Ut fa lan?
Non, dama lay laaj rek, ça dépend. Mën nga fa dem pour takki jabar, mën nga fa dem pour liggéey.
Non, bëgg nga dem, non, Non, booy dem da ngay dem i cause yow jamono ji gën a tas.
Wala Moo tax ma lay laaj lan nga fa
lu ma fay demee di takki jabar di gën a tas na di.
Nu mu tasee?
Waaw, yow Guinée yëpp ñibbi nañ de, tasaaroo nañ, nga naa ma takk, loolu laa fi wut.
Alors Balthazar nag, actuellement ñëpp ñëpp moom la ñuy waxtaanee. Boo demee ci dëkku naar yi, boo demee ci dëkk français yeeg anglais yeeg, ñëpp moom la ñuy waxtaanee parce que cas bi moo international, ndax jëf ji mu def la, ndax xam nañ ni fii ñu bari kenn, waaw, kenn fidèlu fi, waaw, surtout góor ñi, ñi fi fidèle dañ koy compter.
Ah, mais boo waxee tàmbali sa bopp.
Mais su ma waxee.
Boo ne kenn fidèlu fi, kon bokk nga ci, bokk nga.
Non, damay xam nga booy wax doo généraliser.
Ah, mais yow tu as généralisé.
Non.
Kenn fidèlu fi nga wax.
Waa léegi man généraliser wu.
En tout cas mbir mi góor ak jigéen la de. Boo ci boo jëlee jigéen góor ñi rek yëkkati ko, jàppal ni wàcce nga bu jigéen ñaa ngi ci biir.
Léegi man généraliser wu ma, man samay wax moom foog ñu xam ne du ma mës a généraliser.
Foo ko jëmee?
La plupart ci góor ñi ñu ci bëri fidèluñu, la plupart ci jigéen ñi ñu ci bëri fidèluñu, c'est bon.
Waaw, kon kay ne kenn fidèlul.
Alors Non, pas ñëpp, des na.
waxal góor ak jigéen rek.
Alors de ce fait yooyu du woon nekk problème, ndax mën nga am ñaari gel, ñetti gel, xam nga, et tout ça, li ngay def yàgg Yàlla la quoi. Mais problème bi mooy le fait que ku ci nekk rek nga am ak moom vidéo, yow yaa ngi jëf jëf ju bon, mais jëf ju bon ji da nga koy filmer. Filmer bi nag li ci gën a garaaw, nee nañu dafa am ñu muy liggéeyal ñoo xamante ni ñi ngi extérieur. Ñu ngi koy wax, nee nañ dinañ gën a xoolaat information bi, mais il semble que dafa am ñu muy liggéeyal ñoo xamante ne ñi ngi extérieur, ah, ci wàllum vidéo yooyu yi, sex tape yi nga xam ne vidéo yi nga xam ne sexe rek la waaraam, ñu baal ma ci wax bi, affaire rapport rek lay doon. Donc da ci doon fayeeku. De ce fait commencé da ko dégg depuis des années ci ginnaaw. Renseignement yi dina gën a leer, dinañ gën a am ay information yu gën a leer, mais lii moom wax nañ ko que da daan fayeeku, moo tax lii mu tàmm ko ba tax ñu ne dañoo gis 400 ou même plus vidéo ci portable am, ay ordinateur am ak yépp, muy def rapport sexuel ak ay femmes. Femme yan femme la? Femme yu marié wu ba pare presque. Yan femme yu marié wu la? Marié yi nga xam ne dañ koo jege, femme yu marié wu yoo xamante ni dañ koo jege, maanaam seeni mari dañ koo jege, moo xam ñi nekk ci gouvernement, parce que ki nga xamante ne mooy Balthazar, nit la boo xamante ne nii boo ko gisee physiquement, ndax loolu la ñuy wax, am na kuy wax loolu di ko bind ba ñëpp jëlaat ko, parce que moom day tatouer tout le temps, ñu naan ko sa tatouage bi lii lii, mu ne gis ngeen, pourtant ñi mu sekkal rapport yëpp kenn defu ci tatouage, moom en personne deful tatouage, il est toujours correct, alors que ñun ñuy def tatouage, ñun ñuy sol lu sexy, ñu ngi ñuy taxé toujours li nga xamante ne nii mooy ay wax yu bon. Te xool leen kii, l'apparence day tromper, il est toujours correct parce que nag li muy liggéey la, nekk koo xamante ne c'est un homme responsable, gentleman, ah, mais tey moom def na Puff Daddy carrément. Alors li ci gën a fort nag mooy jabaru procureur la laal, maanaam jigéen ñi mu laal yépp, dafa dem ba laal ki nga xamante ni tey buñ dee bu ñu waree buñ ko yóbbu fañ ko yóbbu, ko war a wax dossier yi lii ak lii ak lii la, moom dafa jël laal ci deretu kooku. En plus ñu tourné waat wax ne dafa am li nga xamante ne mooy VIH sida. Waaw, donc dëkk ba daal ma ngay jalaxoo di rëbëjoo, te yemul ci dëkkam kase, parce que génn na ci yeneen dëkk. Instant yi ñu ngi loqati yenn jigéen La ñuy gis comme ay Cameroun, Côte d'Ivoire, ñi ngi ciy wax ba ci Sénégal ñi ngi doon wax, mais nee nañ Sénégal c'est pas vrai. Am na ñu seetaan vidéo yi, gisuñu ci benn sénégalaise, amul benn sénégalaise boo xamante ne ni bokk na ci, parce que ku mu jëloon pour nekk ak yow da lay jox somme de 10 millions ou même plus, ça dépend. Mu nekk lu doy waar ci góor ñi ba pare africain.
Waaw, léegi d'accord, déglu naa la nga wax ba pare. Ba waxee góor ko def nag moom. Te ku ko def ku bon la.
Góor a ko def.
Def na lu ñaaw aussi.
Ku yées. Yées.
Waaw, mais ñu ngi ko doon def ak ñan la? Ay ñan la?
Ay jigéen.
Ah kay, booy balaame bul balaame góor ñi kese.
Mais taxawal, taxawal, taxawal. Góor ak jigéen du benn. Tey da ngay gis njéeme ne ko moom yow laa nopp, bu yaakaaree ni moom kase nga nekkal nag.
Ki am jëkkër ba pare mu lay woo nga ñëw wuyu si ko nag.
Non, kooku moom waxumay waxam moom.
Ah de ji.
Kooku moom, kooku dafa yées moom, ñoom ñaara yam.
Ko góor la wala jigéen?
Kooku ñoom ñaara yam. Ñoom ñaar ñoom ñaara yam àtte, ñoom ñaara yam àtte.
Ma ne ko góor la wala jigéen? Kooku di jigéen. Ma kooku di jigéen.
Loolu laa wax, dama ne ñoom ñaara yam àtte.
Waaw, mënoo koo génne ci jigéen, moom jigéen la. Xam nga mbir mi da ngay wax, maanaam da ngay boo ne góor gi ku bon la, ku yées la, lu mu def lu ñaaw la. Waaye jigéen ñi ngi ko doon séq ak timit, ñooñu timit ñu bon lañ. Waaw, ndax déglul wax ji bu baax.
Am jëkkër.
Yaa ngi ko dégg di wax, maanaam kii boo ko doon topp doo ko toppee ne daa violé kenn, toppee wut kenn ci loo xam ne nii.
Non.
Maanaam da la ko forcé.
Wane wuñu moom ne dafa jël kenn koo xamante ne nii daf ko kii.
Ndax vidéo yi boo ko ñi gis ñëpp, wala tey boo ko seetaanee gisoo ci koo xam ne nii da nga naan kii 17 ans la am wala 16 ans.
Ñëpp dañ ko def ak seen conscience tranquille. Non. Non, ñëpp a majeur.
Ay magi jëmm lañ.
Ñëpp a majeur.
Ah kay, moom kay bon na, waaye tamit ñu ngi ko doon def ak tamit bon nañ de. Man daal en tout cas li ma wax mooy dëkk réew àdduna sax laay wax, dañoo toll ci axru zamaan. Yii ñuy gis nii daawuñ ko gis. Jamono ji toll na foo xam ne nii moom ku yow bu takk sa ëmb ba mu dëgër. Waaw.
Mais filmer bi lan moo tax Def lu bon di filmer lu dafa xew, loolu dafa xew naturellement.
Lañu mag ñi doon wax. Yàgg na ci Yàgg na fi de.
Xool leen Puff Daddy. Mais dafa gën a bëri bu fi yàggee itam. Fii lépp fi yàgg, lu baax daf fee yàgg, lu bon daf fee yàgg. Mais actuellement nii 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 nii, yow xam nga li may wax, lu bon dafa gën a fës que lu baax.
Dëgg la, moo tax ma ne la axru zamaan la ñu nekk, te mag ñi daan leen wax ne bu ñu demee ba toll ci liñ naan axru zamaan, lu bon ay gën a fës que ci lu baax. Réew mi ñaata woon ngay toog doo fi gis lu baax, lu nit ñi du ko fësal, lu bon rek la ñuy fësal, lu bon rek. Bu lu bon xewee daal ñëpp.